Jafe-jafe la fa defar it, defar chambre froide bi ba nga xam ne jën yi danañ ko mën a gën a mën a denc, ndax bul fàtte ne Touba dëkk la boo xam ne dafa sori trop li nga xam ne mooy fi géej gi nekk, parce que ñi nga xam ne seen dëkk yi am na géej sax mënoon nañoo bàyyi ñun ñu wax, xam naa moo doon tane. Ñuy wax it ne marché poisson yi nga xam ne ñoo nekk, marché poisson bi dafa ëmb 33 marché. Ñu bëgg nag bàyyi loolu xel, 33 marché yooyu, jigéen ñi fiy jógee di dem ci biir marché bi dañuy sonn tool lool lool. Ñu doon ñaan fonds yi nga xam ne ay financement la ci sa biir ministère, ñu xool nu ñu leen ci gën a jàppale, taxawu leen ci. Di wax it ne di féliciter it directrice pisciculture ci taxawaay bi nga xam ne ak Patrice Sagna ci taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy taxaw ci pegg ñun ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu mbayum jën mi. Di wax it ñu gën ñu cee bàyyi xel, gën ñu cee jàppale, parce que taxawaay la boo xam ne liggéey bu am solo la bu nu yaakaar. Di wax ne financement yooyu ñuy wax, DER sax jàppoon na ci, mais bëgg nañ nga gën ci jàpp ba gën leen a taxawu. Marché Ocass, ñi nga xam ne ñoo fay liggéey, commerçant yi ñoo ma yóbbante ci yow, ñu ne ñu ngi lay sant di la gërëm ci liggéey bi ak ni nga leen di jàppale. Waaye nag bëggoon nañ ngeen gën leen a jàppale, parce que seen conteneur yi bu egsee magasinage yi xaw nañ ci sonn ci ñi nga xam ne mooy étranger yi nga xam ne dëkkuñ ci réew mi, yor magasinage yi ba noppi ñu am ciy jafe-jafe, ñu gën leen cee jàppale. Bu loolu wéyee nag, maa ngi dégg ñuy wax mbëkk mi. Mbëkk mi ñun indi wuñ ko fi, fi lañ ko fekk. Te it loolu maa ngi fàttali ne ay jamono mayoon nañ Sénégal ay visa yoo xam ne Espagne la woon, te loolu nañ ko doon séddalee xëy na duñ ñu ko wax, te loolu mi ngi fi woon. Ñaareel bi ci topp mooy ñi ngi fàttali suñu canal de Bawol bi ñu fi diggoon ñun waa Touba. Ah, comme état continuité la, ñu bàyyil ñu ci xel. Xëy na gars yi danañ dem ci ki ko yoroon projet boobu mu indil la ko. Beneen bi ci topp nag, ñu lay xamal ne sa liggéey, liggéey bu am solo la, te Sénégal yi gis nañ ko. Bu la kenn perturbé, ndax ñii coow bilan yi ñuy wax, waxoon nañ ko askan wi te mënuñoo gañe. Waxoon wax nañ ko ba te du tax ñu gañe. Sénégalais yi, président Macky Sall la ñu wóolu jox ko. Su ngeen amee lu ngeen di wax, woo nañ leen ci dialogue, dem leen gi wuy ji ca dialogue bi, wax li ngeen wax sénégalais yi, président de la mu xam ko, ñu mën koo doxal, sénégalais yi mën koo jariñoo. Mais bu ñu leen wooyee dialogue du ngeen wuy ji, day mel ne réew mi pour mu jaxasoo ngeen soxla ak mu am problème. Mais nag fa ñu saafaraa, dem leen ngeen saafaraa ko fa. Ñu bari dañoo daw dialogue bi. Lu tax ñu daw mooy bëgguñoo, jàpp nañ ne li ñu am ci xam-xam dañ ko war a génn ci biti, parce que dañ koo amul, ndax xam nañ ne bés bu ñu dajee ak président de la République, lu muus man li jinax jinax mën a daw mën a daw, xam ne lépp moo ko dàq daw, te xam nañ loolu. Kon bu la dara sonal, li ñu coow yépp wax ju yàqu la, waxi gone la.